Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu dellusiwaat ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin, di fàttalikuwaat ak a nafaraat waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di jéglu bu baax bind bee jàll te indiwuñ ko. Su ko defee ñu war a tàmbalee buntub diggu doomu ci jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, bañ a jël lu ëpp bay yokkat di ko bàyyi. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Sunu boroom moo digaloon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy julli guddi, te bam ko waxee yaa ayyuhal muzammil qummi layla ba na mu àggee, maanaam muy jug ci guddi gi di julli. Loolu mu daan def nag, julli guddi yooyu ak tari googu mu daan tari alquran, taxoon di yëfari Màkke yi di wax ne moom di daa mel ne alquranam ji daal daf ko yóbbe rek dund gu naqari. Looloo taxoon suñu borom wax ko nag ne ko ma anzalna alayka alqurana li tashqa, wàccewuñ alquran ci yow ngir sonal la wala ngir nga dund gu metti. Ne ko julli guddi gi day waral rek nga mën a yanu yan bi nga xam ne moom lay yan, moom lañ lay yan. Moo waxaat moom sunu borom ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sunu borom subhanahu wa taala lu yomb la bëgg, waaye bëggul loo xam ne lu jafe la ci ñun. Maanaam lum ñu digal rek, maanaam sunu nooflaay la, waaye bëggul lu jafe ci ñun. Loolu nag ba mu koy wax, ma ngay wax ak ña nga xam ne ñoo doon woor te nekk ci ab tukki, mu may leen ñu mën a dog ba àgg, buñ noppee fay ko, bu weer wi jàllee ñu fay ko. Jële nañ ci Aïcha radiyallahu taala anhu mu ne am na benn bis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam masa dugg ci moom, ci néegam wala ci barab bu mu nekk rek. Nee na bi mu ñëwee fekk fa geneen jigéen bi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nuyoo ba jàmmante ba noppi ne ko kii kan la? Nee na mu ne kii de diw la. Nee na sayyidatuna Aïcha tàmbali nag di ko limal ay jaamu yàllaam, rawatina ay julleem, ndax dafa doonoon jigéen gu jàmbaare ci naafila. Bi nga xamee ne mi ngi naafila, bi nga xamee ne mi ngi nettali loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah dalal, li ma lay dénk daal mooy del def li nga man rek te bañ a toggoo ay jaamu Yàlla yoo xam ne yu ëpp lay doon te doo ko mën a motal, te doo ko mën a matale. Daa di wax ne maa ngi giñ ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala de, sunu borom du yokkat mukk li feeg yokkatu leen. Maanaam li feeg yow demoo ba dàcc ci li ngay def bàyyi ko, sunu borom moom it du yokkat ci di la fay. Moo tax kon booy jëf da ngay jëf loo lu yam loo xam ne mën nga koo saxal, su ko defee sunu borom moom it di continuer di la fay. Waaye def lu rëy nga noppi daal di dàcc nag daanu duutoo defati, te boo daanoo pour mën ngaa bañ a gaaw a jugaat, su ko defee sunu borom téye tiyaabaam moom it, loolu itam amul njariñ. Moo tax taqoo lu yam tam sax moo gën def lu rëy ba noppee bàyyi ko. Moo tax bi mu waxee loolu sayyidatuna Aïcha daal di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ne lim gën a bëgg ci diine mooy li nga xam ne nit ki daf koo saxal. Wa kaana ahabu diin ilayhi ma daawama saaxibuhu alayhi. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na kuy songoo wala kuy togg ay jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne daf koy sonal te du ko mën a àggale. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne dafa am ñetti nit ñu mas a ñëw ci waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doon laajte yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nan lay jaamoo Yàlla. Bi nga xamee ne laaj nañ ba noppi, Ñu wax leen ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jaamoo Yàlla, mu mel ne daal dañ koo xeeb, mu mel ne dañ koo xeeb. Ñu daal di wax ne ah, waaye di yonente bi ne moo yey, ndax moom kat bokkut ak ñun, ndax moom kat qad ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar, sun boroom jéggal na ko ay bàkkaaram, donte moom du def bàkkaar comme yi ñuy def ñun, moo xam yu njëkk yi la, moo xam yu mujj yi la, sun boroom jéggal na ko. Ab yonente du def bàkkaar comme bàkkaar yi nit ñiy def. Leeraloon nañ ko mel ni na ci bunt yee ñu jàll. Bi mu waxee loolu am kenn ci ñoom daal ne man de li ma yéeneeti mooy duutuma bañ a julleeti guddi, guddi gi yépp dama koy julli ba mu jeex ba fajar. Keneen ki ne man ne duutuma dogati, damay woor sama jamono bi yépp, duutuma amati bis boo xam ne duma ko woor, heure bu ma xëyee damay woor, bu dog jotee ma dog, bu ma xëyaatee woor, du ma dagg daal. Am keneen ku ne moom man duma dencati soxna, damay beru soxna yi bàyyi jigéen ñi dem di jaamu Yàlla rek, bañ a denc soxna. Bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee daal di nuyoo ak ñoom, daan ne antumul ladina qultum kaza wa kaza, ndax yéen yéenay ñi wax nangam ak nangam ak nangam. Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne wallahi de inni la axshaakum lillahi wa atqaakum la, man de maa leen gën a ragal Yàlla, ragal Yàlla gu ànd ak xam, te teewul de damay woor di dog, léeg-léeg ma woor waaye léeg-léeg ma noppalu bañ a woor, di añaka ndékki, damay julli guddi itam waaye léeg-léeg itam ma dallu, damay denc soxna itam, damay julli te it damay dallu léeg-léeg, te it damay denc soxna itam. Daan ne nag loolu mooy sama sunna, képp koo xam ne nag xeeb na sama sunna xamal ne bokkul ci man, képp ku xeeb sama sunna bokkul ci man. Kon ba tey gis nga foofu ñooñu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na leen ñuy toggoo loo xam ne duñ ko mën a matale ci ay xeeti jaamu Yàlla. Muttafaqun alayhi. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax, ñu jële ko ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un, halaka al mutanatti'un, ñetti yoon la ko wax. Ñu ne al mutanatti'un mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo ëppal, xóotal wala taral ci diine, ci loo xam ne jëru ko woon, wala ñuy toggoo sax yoo xam ne ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne jëru ko woon. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na diine ak jàppandal la. Mu ne itam kenn du bëreeg diine lu dul ne diine dina la not, kenn du bëranteeg diine lu dul ne diine dina ko not. Kon li ma leen di digal mooy na ngeen jubal tey diggu doomu te ngeen bég te ngeen dimbandikoo ci diine kem ki nga xam ne dafa yewwu di tukki na muy xamee waxtu ya nga xam ne mooy gën a doon noflaay ca moom. Ki nga xam ne dafa yeewu di tukki te bañ a sonn, lu ci mel ne bañ aw naaj sonal ko, day teel a jug nga xam ne balaa naaj wee tàng mu àgg fa mu jëm. Bu dee koo xam ne itam dafa war a gont, du gont ci naaj wu tàng, day bàyyi ba tàkkusaani suuf mu gont balaa fajara jot mu àgg fa mu jëm. Nee na kon xeeti jaamu Yàlla yi tamit da ngeen cay doxe noona, da ngeen cay doxe noona te bañ a toggoo loo xam ne da ngeen cay amee ay coono. Xëy na loolu dina gën a leer ci yeneen xadis yi nga xam ne moo ci topp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon kuy taral ci diine, bëggul woon itam kuy toggoo itam yoo xam ne doo ko mën a matale. Moo tax li mu wax ne na ngeen dimbandiku wala boog na ngeen mel ne kuy tukki wala kuy gontu, kuy xëy wala kuy gontu, leeral nañ ko wax ne mooy ni ngeen di toppee Yàlla daal da ngeen di xool waxtu wi nga xamee ne sawar ngeen te it féex ngeen, waxtu yooya ngeen cay baril ay jaamu Yàlla. Waxtu woo xamee ne itam xëy na Waxtu xat dikk na, sa liggéey mayu la yenn xeeti jaamu Yàlla yi, nga dem ca liggéey ba rek, la nga mën ci ay xeeti jaamu Yàlla itam nga def ko te bañ koo xeeb rek. Nga def ko te bañ koo xeeb. Nee na noonu daal bu ngeen ko defee da ngeen àgg, da ngeen am li ngeen bëgg. Waaye bu fekkee ne da ngeen di bëgg liggéey ba noppi sonn lool, bëgg a tegowaat yeneen jaamu Yàlla yu metti lool ci seen kaw, loolu itam day xaw a metti. Moo tax mu ne da ngeen di jaamoo Yàlla kem ni ngeen féexee ak kem ni ngeen sawaree, kem ni ngeen féexee ak kem ni ngeen sawaree. Mooy waxtu boo xamee ne xam nga ne sawar nga, am nga temps liggéeyu defoo dara, bu waa nag bul topp sa bakkan, na nga jaamu Yàlla, na nga jàng Alxuraan, na nga jàng xasida, na nga wérdu, na nga def ay salaatu ala nabi, te bañ a topp mbedd yi wër rek fu ne nga dem fa. Waaye bu fekk boo demee nag ba liggéey tënk la nag, bu boobaa defal la nga man rek, la nga mënul nag nga dallu. Ba tey jëlee nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dugg ci jàkka ji, fekk fa ñu takk fa ak guum ci diggante ñaari poto. Mu laaj waa guum gi nag, ñu ne ko guum gi de Zeynab moo ko fi takk ngir bëgg saa su tàyyeelee ci diini, saa su tàyyeelee ci julli gi rek di ci jàppandu, bu jullee ba tàyyeel wala ba sonn rek di ci jàppandu. Bi waxee loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne xulloohu, maanaam fecc leen ko, kenn ku nekk ci yéen nay julli kem ak cawarteem, na mu saware rek. Waaye bu yëgee ne gëmmentu na, na dem nelawi, waaye yii yëpp jëru ko. Kon ba tey gis nga muttafaqun alayhi la moom it hadis boobu. Ba tey jëlee nañ ci sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu gëmmentoo de te fekk mu doon julli, baye ba mu dagg julli ga te dem nelawi, maanaam ngay julli di jaayxoo ko gëmmentu, nee na wala ngay def ak jaamu Yàlla, wala ngay jàng Alxuraan, wala sax ngay jàng xasiida, wala ngay wirdu ba noppi di gëmmentu di ko def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na demal nga nelawi. Ndax kat mën naa am sa gëmmentu loolu mën na laa yóbbee ngay wax loo xam ne sax doo ko xam, ngay wax loo xam ne doo ko xam. Ndax benn man ngay jàpp ne yaa ngi jéggulu Yàlla, fekk sax yaa ngi rëbb sa bopp. Moo tax mu ne na dem nelawi, ndax kat laa yadri la'allahu yadhabu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu, maanaam mi ngi mu jàpp ne moom day sàbbaal Yàlla wala day jéggulu, fekk ne moom mi ngi rëbb boppam, mi ngi ñaanal boppam aw ay, ndax la ko teg mooy ngëmmeen li. Moo tax mu ne ku gëmmeentu ci yéen di jaamu Yàlla wala ngay ñaan, bàyyi la ngay def nga dem nelaw, boo yeewoo nga dem àggali ko, waaye di nelaw di ko def ëpp naa def. Ba tey hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abdullahi Jaabir Ibnu Samra mu wax ne moom de nekkoon na koo xam ne daana julli lu bari ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daana ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Waaye nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay julleem de daawul gudd, daan diggu doomu rek. Waaye ay xutbaam itam daawul gudd, da daan diggu doomu rek, lépp daal ci ak diggu doomu la ko daan def, daawul ëppal waaye itam daawul yéesal. Te wax am na feneen fu mu ko wax sax ne li gën ci diine mooy diggu doomu, diggu doomu moo gën ci diine. Kon ku ko man itam nga di ko def, bul sàggan waaye tamit bul ëppal, yemal ci diggante bi rek. Te it loolu itam mooy li gënal sëriñ bi itam. Kon ba tey gis nga xadis boobu moom it tegtale ne nit ki daal wërta teg ay boppam ay jaamu Yàlla yu baree baree bare yoo xam ne du ko mën a àggale. Lépp looy def rek danga koy def ci ak yeewute, maanaam ak di tegoo loo xam ne itam wóor na la ne lii di nga ko mën a saxoo. Waaye lépp loo xam ne mënoo koo saxoo ci ay xeeti jaamu Yàlla, bul ko di jéem a toggoo, ndax ba ko bàyyee rek suñu borom moom it mën naa bàyyi lam la ci doon fay. Te it bàyyi goog nga ko bàyyi mën na laa yóbbee ak tàyyeel, nga dem ba yóbbaale yeneen sax yoo xam ne daa nga ko def, waaye tàyyeel googu dugg la ba yu baree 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 bare duutoo ko mën a defati. Moo tax diggu doomu moom lañ gën a bëgg ci diine. Su ko defee xam naa dañuy yemale foofu bind bi, di leen jox dig daje ci beneen bind bi ci topp, wala beneen bind bi ci topp te moo àggale bunt bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.